Naa ñëpp fi lay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe gile nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man allah ku bëri duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu nga yàq kanamu wujju wa. Yëgle kaay gi naan man ca Touba ci jëmmi bopp, waaw, Touba la xewe. Waaw, yëgle kaay gi ne li ma la ma ci mën a xamal fi mu toll nii tembe mooy ka nga xamante ne moo jëf jëye jële di wujju wa ñi ma nga ca prison bu Njaaréem ba. Waay waay, du mën a génne noonu, déedéet, moom kay mbir mi daa war a leer nañ ñi ni aw bëccëg. Yëgle kaay gi naan man niki démb ci altine bi ci jëmmi boppam lanu ko defeere ci commandement commissariat d'arrondissement bu Ndaamaatu sous le commandement du commissaire Touré. Lalu koy toppee wujj waa jar na lii fiir jar na lii ba ñu tëj la ci nile toppee le coup et blessure waa volontaire un entraînant une incapacité temporaire de travail ITT, maa la wax li le de 45 jours. Dees na ko jugé en flagrant délit le jeudi 29 janvier giru jëm. Waay waay, quartier ñaari pono ca Touba. Yëgle kaay gi naan man ko xëy lii nga waxtaane yàq kanamu jàmbur gi lee def ci ay blessure deeni de nga ci génne noonu mënta ne doxal dawal ko du saret bi ca Grand Médine. Yëgle kaay gi naan man ay waay dugg na ci guto. Yëgle kaay gi ne jan koo jàpp ak li nga xamante ni moo di yàmba simokaali bug su takk der yaa ko tee doo ci génn. Tribune yëgle kaay naan man lii nag war nañ cee wax. Ay waay, kan moo ciy wax? Lan na ñuy def ba lii nga xamante ni mooy am di am ak amaat di xew ci réew askan sunu gaal dakk? Lan la mu naan ma accident yi nga xamante ni laa la wax yow seexu sërif yee koy amal nanu ci wax. Seexu sërif yi lée bu nu ci waxul mën naa jur jee musiba mbaaba kumba ci réew mi. Dérapéti na, daanooti na, renversé na. Yëgle kaay gi naan man defati na 13 victimes ci yoonu Matam wi lee la mbir mi la xewe. Da ngay seet lii rek, du démb rek lañ doon wax accident bii nga xamante ni moo xew fa kër Njaay Loo, conteneur ba nga xamante ni moo fàq dal ci kaw war gaynde ba. Tey ji seexu sërif la fu nu jëm. Xoolal ca Touba. Yëgle kaay gi ne sëriñ ñu daara bi ci jëmi boppam laa la wax moom maître coranique bi lee waa ab sàmm de ci jëmi boppam moo ko attaqué ak jaasi na mu def yaram waa jéggi dawa. Lii kay ñaaw na, bu ci bët tegee làmmeñ day lott ci di tudd ñaawaay ba fa mu toll. Ay waay, dem na kan artiste ba. Yëgle kaay gi naan man Marème Dial dem na, kan Alima Gaaj ci jëm boppam dem na, xale bu mënoon li mu doon def. Yëgle kaay gi naan man dem na, bëri woon talent lool moom Alima Gaaj mi la. Yëgle kaay gi naan man moom kay faatu na, wuy ji na boromam ni ki démb. Yëgle kaay gi naan man ci guddi gi la ko réew askan sunu gaal gépp foo tourné wëlbati ko daj ci li nga xamante ni moo dem nataalam. Yëgle kaay gi ne ñu koy estati ak di ko ñaanal Yàlla xare ko ca àjjana gën a kawe. Libération yëgle kaay ne ak lu waaye mën a wax fi mu toll nii tembe ñaan googee moom la gën a yittewoo de moom Alima Gaaj mi nga xamante ni moo faatu wuy ji boromam. Yëgle kaay gi ne ci jamono ji nga xamante ni ci la dem ni le ñaari rakka la gën a soxla ku ko julli ñaanal ko. L'Observateur yëgle kaay naan man artiste bi dem wuy ji boromam Alima mile amoon na lu tolloog 36 at, wuy ji na boromam, ku bëri woon talent dem na. L'Observateur yëgle kaay naan man xoolal ma combat bu nga xamante ni moom la amoon doon ko xeex ak feebaram bile, convection triste yi nga xamante ni moom la mujj amal ca L'Observateur. Dem na ba naan dama ragal a dee demain te nit ñi duñ ko mën a jël sax au sérieux ndax réewum askan sunu gaal léegi ku faatu du leen di dañ ko ci jéem a wax ak ci gaw ci ngëm a ngawti ngawtee ak bëggoon ni jigéen ñaale. Moom Alima mi le dem na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, amiin. Ñu dem Réew mi quotidien, borom équilibre nootu crédo naan maan waxal ca kaw accident yi ginnaaw ca kër Njaay loo am na geneen gu def 13 victimes yoo xam ne juróom ya doy na waar, ëpp na tool nan wax ci li doy na waar. Lan ndox mi ci jëmi boppam ci àdduna bi laa la wax, l'eau en état de faillite mondiale. L'épreuve en suivre. Yëgle kaay gi naan man que Diomaye a bien raison ca dëgg dëgg. Diomaye mi lee yëgle kaay gi naan man daanaka lu mu wax rek dëgg la. 2,2 milliards de personnes yëgle kaay gi naan man ci àdduna bi ñoo xamante ne xamuñu sax luy eau potable ba di ko gis. Ñi ko am sax yëgle kaay gi naan man léegoo léeg dañuy am jafe-jafe laa la wax. Direct News yëgle kaay ne li ma la mën a xamal mooy mbirum 37 milliards ASER yii lé président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam moo yor soufflé ga moo ko war a dabb ni ko par daal di jeexal li nga xamante ni moo di récréation bi lee indi mbir mi mu lépp leer naa ñi ni aw bëccëg ci askan. L'évidence yëgle kaay naan maan déception bu mat sëkk laa la wax moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am ci ODD sur l'eau ak assainissement à 5 ans de l'échéance. Ma nga naan nous sommes loin des objectifs fixés. Ñu seeti Pape Modou Fall. Yëgle kaay gi naan maan mu yëkkati ay kàddu naan ñun suñu employé mbaa du ñu dem, mbaa du ñu jeex, mbaa dees na ko amati ndax iya mbaa ndax dees na jëlati kenn muy liggéey ndax iya mile. Président Macky Sall ma ngay defaraatu toogaayam. Yëgle kaay gii di Le Point Actu naan maan ma ne ko loo wax, mu ne ma Macky Sall coupe le cordon ak kan Thérèse Faye mi nga xamante ni la moom amoon na taxawaay bu am solo ci jigéen ña. Yëgle kaay gi naan man nee na Fatoumata Tall mooy présidente du mouvement des femmes fi mu toll nii tembe bu leeree muy jàmm ak ki nga xam ne moo di Sira Ndiaye, secrétaire administratif national. Thérèse Faye désavoué. Macky Sall ma ngay zappé ka nga xamante ni moo di Thérèse Faye du comité de liaison. Les Échos yëgle kaay ne ginnaaw nee na Fatoumata Tall mi nga xamante ni laa la wax moo jiite jigéen ña, Moussa Bocar Thiam mooy nouveau boss de la com, Abdoulaye Diagne bomber de Coser ba nan dem wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man njiitu gouvernement gi la di premier ministre laa la wax Ousmane Sonko mi le ca Maroc. Waa enquête yëgle kaay xam nga lu mu xaatim, ma nga naan l'heure du dépassement. Moom Ousmane Sonko PM ak ministre bi le di ministre des affaires étrangères bu Maroc bi le. Yëgle kaay gi naan man toog noonu waxtaan waxtaan wu yàgg laa la wax à huis clos, tête à tête ñoom donc ci dîner royal.
Yëgle kaay gi naan man ay accord lanu ca teg toll na ci 17. Bu yàggul dara la ñu jógee ca Maroc, ñun ñi lee indi coupe bi ci réew ma askanu sunu gaal gi lee. Yëgle kaay gi naan man final ba jaxasoo yaak pëcc xoo yaak mbiccoo yoog mbaaloo ya nga xamante ni moo ca amoon. Yëgle kaay gi di Les Échos na commission de discipline de la CAF ci jëm boppam laa la wax ni ki tey jile la war a leeral ana Sénégal fan la féete ci loolu. Lu ma la mën a xamal mooy Sénégal kenn demul mu des, moom fi mu toll ni tembe déposé na ab mémoire de défense am laa la wax maa la ko mbii mi mu toog rek ni yàcc ne yasar déedéet duñ ci fekk de. Yëgle kaay gi ne jour de vérité pour le Sénégal, Pape Thiaw ak ñenn ci joueurs yi lé. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man boo waxee Pape Thiaw laa la wax ci jëmmi boppam, waxal ca Maroc. Ah, ñoom itam laa la wax ci seen sàcc gi nga xamante ni moom lañ doon sàcc ay sarweta yu ne mel, lii des na ko lijjanti ba mu leer naññi kay. Record yëgle kaay ne incident yi nga xamante ne moo amoon ci final bi Sénégal ak Maroc, ni ki tey la lépp di leer naññi ni aw bëccëg ci talaata gi. Premier ministre Ousmane Sonko ca Rabat, ñoom nag kàddu yi nu yëkkati mooy sport ci boppam mënta xaajale ñaari dëkk yi lee. Waxal ci wàllum wéq jiital gi lee. Yëgle kaay gi naan man Talfaadu xam nga ko ak ama neex, Tribune Sport ay wax. Ma ne ko loo wax? Mu naan ma ñoom ñaar day seen combat bi lee combat njaar dem dëgg la, combat bu mitt ba àgg ci loolu la ñu dig Sénégalais yi. Yëgle kaay gi ne combat de l'enfer cey Sénégal ci jamono ji nga xamante ne El Hadj Diouf a ngay mbiicoo combat loo ak waa fédération ba. Yëgle kaay gi naan man baykat yet jóg taxaw te naan dinañ wàcc ci mbedd mi de. La Dépêche yëgle kaay ne ñoom nee ñu autorités yi ci jëmi boppam la ñu mere ba futtu yow. Ndax campagne um ren bi lee ñoom baykat yi gisuñu ci seen bopp ci leen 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 leen. Maa la ko mbii mi si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo yéen ñi ñuy teewlu fii ci Thiès Info. Waaw kay, tarkal la bëgg nañ leen bu baax a baax, gis nañu ni ngeen toppee revue de presse bi, commentaire yeeg yëpp tarkal la nemmeeku nañ ko itam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax itam yéen ñëpp rek, bàyyi wunu kenn itam, di leen kontaane di wax ni doole jën ndox la itam, waaye nag ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la itam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen toccomi ko. Waaw kay, ñëpp ñu commentaire itam dama leen di bëggee. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko biggee, di ko jox wàcc waayam. El Hadj Sakho maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Dame Kunta, di bëggee Papa Diouf, di bëggee Mor Seck également Dior. Waaw, Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm ca Gàmbi. Waaye ndaw Samba niki la 5 gi ñu jëm ne ko ñëpp waajal. Ah Dior maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko kontaane. Soxna Marème Tine maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ami Jabaay maa ngi koy biggee bu baax a baax. Fatima Mbodj maa ngi bëggee Cheikh Wade itam, di bëggee Amadou Sow Diaw, di bëggee bu baax a baax Medoune Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Émilie Fall maa ngi bëggee Kéba Dia, maa ngi bëggee Baye Modou Yadd, Mansour Diop, Mansour Dione itam maa ngi koy nuyu. Ousmane Diop maa ngi bëggee Awa Ndaw, di bëggee bu baax a baax Bopp Abdou maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay. Pape Cissé, Ami Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Laat Diop ak ñëpp ñi nga xamante ni commentaire na ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen kontaane, di leen bëggee, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Tarkal la, jaajëfal nanu leen. Waaw kay, waaw kay, mi ngi noonu, jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Seen mbokk seen xarit Fall Damel. Voilà mbokk yi, ñu dem directement ci xalaas waar bi moom lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Ku jigee Marème mi nga xamante ni moo faatu, mbokk yi, moo yëkkati ay kàddu rek daal di ko jagleel, teewlu leen.
Même man tamit loolu laa jàppoon comme ni nga ko jàppee nii, parce que dama jàppoon ne dafa amoon lu mu waroon exprimer, parce que en fait seetaan na sama vidéo yi te en fait damay suivre. Léegi man bi ma ko waxee ne ko bu ma wàccee dinaa la woo, boobu man maa ngi wàcc vers 22 heures, 23 heures. Après ma xool nekkul en ligne, ma ne kon guddi na, xëy na mën naa ko bañ a déplacer, parce que man sax xaw ma woon exact que ne déggoon naa fi benn jour nga def live di expliquer feebaram. Ma ne kon kii
Waaw, man ak Duma mi ak Muslima ak Muslim ñoo fi nekkoon way.
Ma ne xëy na kii dafa feebar, mun naa ko bañ a woo heure bi, suba dinaa ko woo. Waaw, tey matinal bi bi ma wàccee nii, après léegi dama wàccee rek gis yow nga taf ko nii, man affaire bi moo tax mu xaw ma choqué quoi. Ma ne mais lii lu mun a nekk la, man lu mun lan moo war a xew daal. Mais man moom xam naa ne Abdou, man d'après mes analyses, sénégalais gis nga nit dina dund ba jóge fi, yaa ngi dégg wax ni ñu toog di regretter lu ko fi jëlee. Dañoo gaaw a juger doomu aadama ci apparence am, ci melokaanam, ci parce que daan nañ ko gis ci réseaux sociaux yi, daan nañ ko gis ci médias yi, c'est mu nekkoon benn femme populaire doon jouer théâtre. Xam nga ñu jékki-jékki dégg ne dafa feebar, ku nekk di ko expérimenté nu la neex te xamuñu. Dafa li nga wax dëgg la, dafa nekk fi Ami Collé, dafa nekk fi keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Gars yi dañoo war di bàyyi di juger doomu aadama. Gis nga nit si jugement nit sax mun na yóbbu nit, parce que dégg nga li mu bind, li ma def lii ñoo taxawaat di ma jéegaane waat. Kon am na ñu koy jéegaane, parce que français bu leer la bind. Boo xoolee li mu wax foofu, ça signifie que moom am na ñu nekkoon ci kawam, am lu ñu ko def, Nekkaat ci kawam di ko jéegaane, n'est-ce pas? Loolu ngay jàngat. Dégguñu.
Ci début bi wax yi dafa gàtt, mais bi mu bëggee expliquer, dafa expliquer lu leer nañ. Dafa ni ça me touche vraiment ce que tu dis. Fii da daan bind, da doon bind benn phrase wala ñaari moo taxaw, mais fii daf cee teg mu ne si mes mots peuvent aider, rassurer ou juste faire du bien, alors mission accomplie. Kon moom dafa mel ni xamoon na ni day dem.
Waaw, foofu dafa mel ni dafa war ne matal na quoi.
Dafa mel ni moom jàllale da doon jàllale. Dafa mel ni kii bu mënoon a ñëw ci sa page wax wala ci page kenn wax foofu sans ñu juger ko, dafay wax. Waaye man lii laa fi gis. Léegi nag, comme ñun amagunu information, Papis, jooy yeeg yi ngeen def, bàyyi leen ko s'il vous plaît. Mu ne jooy yi ngeen di def ci live, bàyyi leen ko, wala boog wala da ngeen a bëggul seetaan live bi, wala qu'est-ce qui se passe? Mun nañ leen muter ah, wala da ngeen a yaakaar ne day signaler live bi? Bon, ok, léegi modérateur yi, ku fi def jooy bi, bloqué leen ko directement. Lii du wàññi dara ci live bi ah, yàqul dara ci live bi. C'est que juste que ça, c'est pas top. Ce sont les mêmes personnes qui me causé sa maladie qui me jugent, di wax naan soxoruk doomu aadama. Donc soxoruk doomu aadama moo leen indiwaat ba ci ab live bu ñu nekk live kese pour nit ñi waxtaan, nit ñi déglu, ngeen ñëw ni da ngeen koy signaler ci ay jooy.
Waaw, mais ku jooy bloqué nañ ko bloqué, am nga di ay administrateur bi bu ñu kii bul.
Man mënuma leen comme en fait man je ne peux pas les comprendre en fait.
Gis nga Abdou, man dama lay wax benn affaire. Man en tant que missionnaire laa de, man nga man bu may live, boo fa ñëwee di publier ay note, dama lay bloqué. Boo fa ñëwee di saaga, damay saaga sa ndey ba pare bloqué la. Fii kenn Sénégal ñëpp a am reewaan ne ñëpp a am caay-caay. Ceebu jën la, ci kër lay tegu, ñëpp a koy lekk. Da ngay am fulla ci li ngay def. Yaa taal sa live, yaa génn sa connexion, kenn fayalu la ko. Ay nit di la seetaan, ki bëgg a seetaan day seetaan li nga bëgg yow, li nga bëgg a wax ngay wax, kenn du la dicté ci benn côté. Ku bëgg a yàq sa live, boole ko ko. Ku la saaga, saagaal ndeyam, mu jeex tàkk. Man lii laa lay conseillé. À part lii, man mun nañ continuer live la ñoo yàq sa live.
Voilà.
Sa administrateur nañu taxaw jël seen i matuwaay. Ku def sa jooy nga boole ko ko, jeex na.
Bah oui, parce que en fait ñoom, je pense que dañu yaakaar ni non, j'ai des modérateurs hein, c'est juste que kii di wax def ma modérateur. Modérateur am na fi de. C'est li ñuy def nii, ñun dañ leen a gën a miin virtuel bi. Lii sénégalais moo ci sonn, lii deful dara ci live. En fait xam nga ci lan lay def? Bëtu nit ñi seetaan la ñaaw, nga nekk ci benn live di fa def ay rongoñ. Mais man mii defuma dara. Ku yaakaar ni sama live bii ku ko nar a tëj, tëj sa data ndey moo gën a yomb tëj sama compte. Képp ku yaakaar ni ay rongoñ, ay signalement day tëj sama live, mu ubbi data ndeyam ñaw ko, billaahi moo gën a yomb mu tëj sama compte. Buñ ko doon tëj ca xeex ba lay tëje, xeex yu metti ya. Pour mu leer, j'ai des modérateurs, am naa modérateur ah. Man mii sax téléphone bi ma téye, bu ma neexee ma muté leen. C'est que dañ ci mënul dara. Voilà. Léegi Idi, li ma bëgg a wax mooy Alima si départ bi talu nuyoo yu gàtt lay nuyoo. Ça va Idi? Nuyoo bi dafa gàtt, maanaam yàkkamti woon na wax li mu doon bëgg a wax. Tu comprends? Yéen ñi ci kaw nag aussi, bu ngeen dugg ay WhatsApp ak yooyu, ngeen wàcc live ba nu pare s'il vous plaît. Léegi nag fii ma ñëwaat, dama ni bi mu demee ba bëgg a wax, dama yaakaar ni Alima waaye lii yàlla bu mu doon dëgg, waaye yàlla bu mu faatu. Yàlla bu mu doon dëgg. Man nag fi ma xam yëpp woote naa, fu ma woote ñu ne ma dëgg la. Fu ma xam yëpp woote naa, wax dëgg yàlla, fu ma dem ñu ne ma dëgg la. Léegi nag ça me touche vraiment ce que tu dis. Fii wax na, mais dafa def point tout de suite, mu ne si mes mots moom, mu ne bu fekkee ne ay waxam peuvent aider, bu dee moom ay waxam mën na jariñ wala mën na dalal, rassurer, mën na dalal wala indi gëm-gëm ci nit ki, ou juste faire du bien, wala nit ñiy wax mu wan leen, mu def ci ñoom dara lu baax, mu ne alors mission accomplie. Nañ xam ni moom àddunaam mat na, mission mat na. Moom boppam lay wax de. Mu ne bu fekkee ni waxam ji lii moom yóbbante la, am na lu mu doon bëgg a wax nag, la mu doon bëgg a wax, voilà. Nee na daal si mes mots peuvent aider, rassurer ou faire juste du bien, alors mission accomplie. Te yow ci départ bi daf la ni ça me touche vraiment ce que tu dis. Maanaam booy wax, booy jàllale, booy def nangam. Kon bëggoon na, yaakaar naa ne bu seen waxtaan continuer woon, bëggoon na waxal nga waxal ko wala mu ñëw ci yow wax. Waaw, mu ne donc mission, alors mission accomplie.
2 minutes lan ci tegaat, mu bindaat message boo xam ni moom ak message ba la ñoo tolloo, quatre phrases la. Mu bindaat la aujourd'hui, muy démb dimanche. Mu ne démb dimanche: aujourd'hui je n'ai plus rien, nekkatuma dara. Tey doonatuma dara. Loolu la bind: aujourd'hui je n'ai plus rien, tey nekkatuma dara, doonatuma dara. Je suis malade, dama feebar, mais Dieu merci, jërëjëfe Yàlla, ce sont les gens qui m'ont causé cette maladie. Jërëjëfe Yàlla ba nga xamee ni tey ñi nga xam ni ñoo tax ma feebar. Maanaam tey boo doon daw pour nit, boo doon liggéeyandoog nit, boo doon defandoog nit, waxul ni maanaam ki dogal feebaram. Ce sont les gens qui m'ont causé cette maladie et ce sont les mêmes personnes, ce sont les mêmes qui me jugent. Halima Gadji, lii la la bind, Idi Missionnaire.
Léegi ay tam mën nga ubbi micro yi nga déglu gars yi, ku ci nekk ñoom liñ ci jàngat ci waxam jooju Noonu ñu déglu Sénégalais yi.
Waaw, loolu nag. Gars yi, xam naa ne ñu bëri fi ñu toll nii, ku ci nekk doo ci ñemee avancé. Suba dañuy bëgg a xaar, xam naa ba mu wóor leen, wóor leen ni dëgg la wala du dëgg, xam naa ñu soog a kii. Gars yi, yéen ñi ci kaw, ku ci bëgg a wax, ku ci bëgg a kii, message yooyu daal la Halima envoyé Idi Missionnaire. Ci TikTok am la ko envoyé, ti Idi jox ko kiiwam, mu dem ci WhatsApp bi. Chirurgie ma mère, il kii lu mu bind ma mère.
Yéemu ci Yàlla, delloowaat xel yi ci Yàlla rek, parce que man sànq laa gis affaire yi. Mais nag am na ñu bëri ñoo xam ne amaguñu leen di leer, que ñi ngi naan peut-être dafa crise, que ñu bëri fi mu toll ñi ngi wax, mais amuñ loo xam ne leer na leen. Xëy na fi suba ñu bëri dina am lu leen leer, que nit ñi jaaxle nañ. Foo tourné ci TikTok bi ñu ngi ko posté. Même fii suñu waa kër sax mënuñu gëm ne affaire bi tey am na, parce que affaire bi gaaw na trop. Fii sax laa ko yëgee, fii ci live bi laa toog, ndax dem tànk tey maa leen ko suivre ba mu ngeen ko taalee. Après ci laa gis ñu affiche photo bi, ma génn gis sama vue statut, foo tourné yëpp ñu statut ko. Yéemu nañ ci Yàlla. Xale ma nekkoon ku baax, artiste comédien. Astafur, fi mu toll nii de, delloowaat xel ci Yàlla rek. Bu dee dëgg la, ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana.
Waaw kay, mu dee dëgg la moom, Yàlla na ko Yàlla xaare aljanay firdawsi. Waaye nag ah.
Metti na, ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla lañuy delluwaat.
Man de fi ma laajte lépp pour mu bañ a doon dëgg dina yéeme.
Ah, même man
Bu faatuwut it am na lu xew, waaye buñ mënoon a Yàlla aider, rassurer ou même faire du bien, mission accomplie. Donc li ko waroon def na ko, man loolu laa ci jàpp. Donc nag man yaakaar naa ni li ma waxoon ci laay delluwaat, mooy bëgg na wax wala bëggoon na wax.
Leneen lu ñu xamaat ci mile mbir des na ko indi, àndee ko ak yéen ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.